Même bu ñu la fayee prix bu tuuti, bu mu la naqari, mais fexeel yow xam li ngay jar. Léegi Adama dafa ñoo wan li muy jar, nee na du laal 1000 euros, xaw ma ñaata lay laal, kon kay njëgam génn na. Te ba pare, lan moo tax ci benn bis man maa face à face ak Adama Feeling Dakar ne ko dañ lay fay, mu ne kenn fayuma. Barki démb mu nangu fayoor bi ne dañ may fay. Ba pare kilifa yi fi nekkoon, lan moo taxoon ñuy dem ci ñu waye di ñooñu di saagalu ay nit?
Wallaay gis nga Jumboori, Adama ba tey deful dara. Gis nga fa yow a yegg du mën a yegg. Xam nga boo wootee, déggoo li ma la wax.
Non, def na dara de. Ah.
Parce que borom caq du xeex ak borom baatum neen. Parce que Cheikh Yérim Seck nu mu mel ci réew mi ñëpp xam ko, muy journaliste bu mag nga xam ne du toog ak ay chef d'état, ndax kooku war naa mën a dem di ger naan saagaal ma. Xam nga mooy li may wax de, nee naa la ña nekk bitim réew, ñi nekk ci biir réew mi ñoo leen yóbbu.
Waaw, waaw, mais ngoone xaar ma wala foofu tamit benn affaire. Benn version benn version moo ñëwagum mooy Adama.
Waaye léegi xam nga tey kooku, xam nga tey dama lay wax, xam nga Adamo yor na nomba tànk boobu ñëpp xam ne na saagakat la.
Ah.
Salaamaaleykum, ñetti salaamaaleykum yi foo ko déggee nga xam ne noonu la. Waaye est-ce que réew mën naa doxee toll foo xam ne ngay fay ay nit nga sës ci état, fay ay nit dem naan kaay nga saagal ma di waxal ma nit lu ñaaw rek? Yow ne yàgg naa wax ne njiitum réew taamu ñu ci tubéy, njiitum réew taamu ci kii tëdd kële kële coppati kële. Xam nga ñoom ni ñu gisoon mooy nañu salteel Ousmane Sonko yàq ko, parce que dañoo xool fépp gisuñu côté bi ñu ko daanelee. Léegi ñu ne parce que dafa juum, mais livre solution bi la ko jox. Solution bi mooy livre bi nga xam ne tubaarikàlla macha allah, man ak samay moroom ña doon nelaw nga xam ne tubaarikàlla bañ nekkee ancien kuluna naan ñoom la ñuy faral, waaye nga livre bi jàngoo sax sama saar gi ñoo xaw ma liiral livre bi, compal ma li nekk ci réew mi ak li Ousmane Sonko bind ak vision bi nga xam ne moom la am ci réew mii. Ma damaa ndër mais lu xam ne lii mooy dëkk. Tolloon na foo xam ne Sénégal recherche yu fi nekk, suñu gaz, suñu zircon, suñu nangam ak nangam, yeneen ak yeneen yoo xam ne yi nekk ci réew mi nit ñi xamuñu ko woon. Livre boobu nag mooy solution bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko indi Sénégal. Léegi livre bi nga xam ne moo tax nit ñi naw Ousmane Sonko, moom la ko doon jox, jox ko livre bi pour mu yàq livre bi, maanaam wax ci livre bi, saltel livre bi, yàq livre bi. Mais moom nee na ba mu jëlee livre bi waxul. Ndax tey kilifa gu mel noonu, xam nga tey boo fekkee ku tekkiwul dara nga jël di ko yebal, wala koo xam ne fekkeewul dara nga jël di ko yebal, moo tooñ. Parce que borom caq du xeex ak borom baatu neen.
Kenn du yabal dof sax.
Fa yow a yegg du mën a yeggu fa, parce que tey kilifa gu mel ne moom waroon nga mën a xalaat ne kat diw kat boo jógee jëlee nangam nangam jox ko plus tard di nga feeñ. Te weerooguñu mooy li may wax saa su nekk, Ousmane Sonko baatin bi moo diis. Lépp lu ko waay def wala dara, yaay toogaat ba mu dellu si sa kaw te du la dóor, du la faale, du la lijjanti. Li ñuy xaar nag ñu naan Sonko woo diw, Sonko nangam de, Sonko woowut kenn. Wax na ko ci ensemble bi devant kii ministre de la justice. Ndax kan la la mës a booleel? Arrestation yi muy dégg ci réew mi, ni ma koy déggee nga di ko déggee, Bamba di ko déggee, internet di ko déggee, noonu la ko Ousmane Sonko di déggee. Kon yabalul kenn, joxul kenn. Kilifa gu mel ne moom nga xam ne réew mi ñëpp xam na la, est-ce que war ngeen dem di jël ay saagakat di leen fay ñu leen di saagal?
Doy na.
Man ba ma gisee jour boobu laa mës a toog jooy ci politique bi ma gisee Macky Sall taxaw aw awuskiti di photo ak moom en tant que président Sénégal, ngay taxaw ay nit ñoo xam ne même bu dee sa opposant la ñuy saaga, sa image waru la ko may, ngay taxaw ak ay saagakat ñoo xam ne tey dañ daan nekkoon ci beneen camp di saaga.
Pare
Man mi di waxante yow Grand Dakar, man woowee nañ ma ci côté bu ne, kaay ñu jox la, kaay ñu fay la.
pare pare daanu rek.
Ma ne man fayu ma ba ma toppee Sonko ak Diomaye, projet bee tax ba keroog ñuy gis leneen. Kon defuñu ko pour farfarloo ak wala di def ay jugement, dañ koo topp ndax xool li nga xam ne mooy projet bi. Ñii saagakat dañoo jël saaga def ko seen métier ba pare, c'est le même lobby, ah lobby lobby moroomam de, c'est le même lobby, ñoom ñëpp même lobby la. Ñi kase ñooy jël ci biir teg ca bële bële na ko rajax-rajax, boo soxlaa wool kii fay ko mu saagal la. Lii la ñu dese. Ñoom ñoo créé ay saagakat, ñoo créé ay wuyu, créé ay bandi. Bu jógee naan waa Pastef ñooy saaga nangam nangam, déedéet. Pastef ay nit ñu am jom, nit ñu am fulla, ñoo xam ne patrie bi la ñuy topp. Saagakat yi ñoo leen créé. Ñaata saagakat yu nekk Europe tey bii feeñ na, ñoo ma fay, kii moo ma fay, kii moo ma jox, parce que yàq moo dese. Ousmane Sonko nangam la, Diomaye nangam la, def ngeen nangam, te la ngeen wax yépp ci ay sos lañ koy teg. Côté Ousmane Sonko moom jalousie lañ ci teg, jalousie rek, soxor. Ma ngay balance ma jaar na ci tapis rouge ba, jël na avion ba, lii dong lañ ci wax. Mënuñoo jël dara. Ousmane Sonko li ñuy teg ci digg ginnaawam ba mu jëlee réew mi ba tey, comme ni ñu ko woowee rek, jub jubal jubbanti ci lañ ko teg. Boo jubee nag da ngay toog muy plat bu wow kong bi nga xam ne alxatiir la, moom la ki nga xam ne Jomaay teg. Boo jubee nag da nga koy lekk nicement, nga naan sa ndox mu dem. Soo jubul nag fii lay taxaw, du jàll. Kon ñoom ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci jubu di ay milliards, ay millions, te dégg nañ ci kàddu gi mu ne ko waa bu ñu yeggee wax président après ñu def neneen, wax président après ñu def neneen. Ban président la?
Président bi taxawoon ak awaskiti saaga nday, saagakatu nday. Ndax yow sa xol seet na, am nga ku la saagaal Ousmane Sonko. Sa xol seet na, am na ku la xasal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yaa nangam, yaa def ni Adji Sarr, yaa def naa Adji Sarr, yaa def nangam ak nangam. Te ba ñu demee viol bañ doon wax ak yëpp, kele ba ñu jënd ko 10 millions. Soo amoon say preuve doo dem ñu lay nax ci kele. Te audio ya leer na. Audio MC Niass ya tubaarkaala Bamba fii laa daan toog di risqué police, risqué bandi, takk sama ndigg ba mu dëgg défendre Adji Sarr. Ndax naan la jigéen la, amul nday amul baay. Waaye ba ma demee boo jooyee génn, tonton kee ñam na, tonton kee mos na, kee ñëw na coppati na, kee laal na, kee coppati na, nga jël sa lii def ko saamu ya booy, kee nga may, ñee nga may, ñee nga coppati, ñee nga lebal, ñee nga fàtte fayeeku. Nga bëgg a ñëw ne Ousmane Sonko ñaaw bàjjen, nga ne moo la violé. Tubaarkaala xale bu am 22 ans, ku ne nga may la, ñu teg la place, jël la utiliser la, maquiller la, nga jël la nga doon décor, nga jël la tey ñu utiliser la. Ndax lan? Ndax bis nga yàq ci sa der. Moo tax bi ñuy xas Ndeye Khady Ndiaye, dama ne la jëlal Ndeye Khady Ndiaye teg ci balance, wala nga googliser Ndeye Khady Ndiaye, googliser ki nga xam ne Adji Sarr, nga xam ku gën. Ki nga xam ne moo taxawoon taal réew mi, 83 personnes dee ci, ñu taxaw ñu naan dossier bi duñ ko bàyyi, Sénégal di bëgg a tax, président bi waxul, kenn waxul, mu dem ba Yàlla suñu borom dimbali ñu ba guerre civile amu fi, ndax ay nit ñi di tuur di mbëkkante, nit ñi di rayante, ndax lan? Benn nit. Léegi nag loolu tey buñ ko toppee ba fii tey lan la ñuy wax? Nañ waxante dëgg ci benn nit dong loo xam ne xale boo xam ne dañ koo déguisé, maquillé ko, teg ko ba mu teg, di jaay ay mbong. Ousmane Sonko prise de sang, ñëwal nga jël. Te yaakaar naa ne bañ ko xoolee ca 24 heures dañ ñëw kii àndut ak kenn. Kon xanaa xamoo tuuma la foofu rëcc, ñu indi Mame Mbaye Niang teg. Tax ma naan ko sa yaay di jaay fonde doo mën a dugal bii, soo dugalee bii audio lay doon baa mu rate. Ñu dugal Mame Mbaye Niang diffamation ba Sonko di wax bay épinglé ak yamu wax anamu. Tey bi ñu demee ba nga xam ne mbir mi leer na, àdduna du dox ba dossier bi ak si table Sonko tàllaluñu. Ma nga noonu neen dafa jàngi, paa bu jàngi, boo mokkalee rek di nga ñëw tarisi.
Wa daw.
Boo mokkalee di nga ñëw tarisi. Ñu ne keneen ki mel ne kuy défilé aéroport, minute au minute mu ne cas valise ba dem ak a ñëw, mu mel ne kobaayu aéroport, minute au minute nga ne cas valise ba dem ak a ñëwaat. Te xoolal yaa yey jooy doo dem, parce que dafa am loo xam ne Yàlla suñu borom moo ci teg loxo. Moo ne Sénégal depuis 1960 ba tey ci loxo yi ñu nekkoon jeex na. Dañuy fi indi ay nit ñu baax ñoo xam ne dañuy toog du gouverner, di ko teg ci yoon, di ko teg ci temps. Lii la ñu mën. Kon am na leen loo xam ne boo amee ndomba tànk bi waroo mën a taxaw di fay ay saagakat kaa ñu saaga. Pas Pastef, xale yi fi nekk am jom, patrie bi rek a leen ñor, kenn joxu leen dara. Sonko bu wootee nag tubaarkàlla ne kaa leen ngeen nattal ma, mu doon Samba yaa ni nga am doo lay bëri. Man ak sama morom tubaarkàlla ku nekk di comp sa fukk sa juróom ñëw jox ko tubaarkàlla. Te bu ñu toogee naan patriote yi nangam, patriote yi nangam, patriote amul saagakat. Ñoo créé ay saagakat yuy toog ci panel yi di saaga nit ñi, ñuy créé ay groupe yoo xam ne daggal xale yi ay salaire, ñuy toog naan Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam. Waaye dina xam ne Yàlla muy buur te moo leen fi fal. Ndax ku leen ne woon na tey di ngeen wàcc duñ ko gëm. Nañ noppalu te xam ne képp ku ci sàccoon wala képp ku ci coppati woon wala képp ku ci laale woon nga jëloon alalu réew mi di ko ñëw delloo si ko ba mu leer. Lii rek la.
Man vraiment
Est-ce que Bamba xam nga ni Cheikh Yérim Seck su ma ko gisoon, benn laaj rek laa koy laaj.
Mooy?
Te benn waxam rek laa jàpp. Est-ce que xam nga loolu?
Man waxam la.
Mooy benn bis dafa génn ne Sonko dafa ñëw bureau, mu laaj ko ne ko boo yow boo jëlee réew mi nan ngay defar? Mais nee na bi mu waxtaanee ak Sonko, Sonko daf ko wax ne ko lu ñuy jël ci alalu réew mi di ko sàcc, bu nii laa koy defee nii. Mu ne gëm boobu la gëm ni booy bi wax na dëgg, parce que alal bi ñuy génn di ko luubal bu ko delloo si réew mi defar réew mi. Boobu laa jàpp ci waxam. Boobu la mujjee wax loo xam ne nii, boobu la joxe, boobu la pare mission bi. Moom fii réew mi nekk gisoon na ko. Boo weddee vidéo bi am na, demal vidéo bi am na. Ñii tamit di génn nii di mballi mballi di wax ñoom Sonko, ñoom Jamaay fi ñu jëmee réew mi. Est-ce que xam nga dañoo gis ñoom Sonko nekk ci tànki réussir?
Ok.
Parce que tey ñu ñii përte guñu bay pëtët. Tey ji Bamba, bu ñu la doogee jox plateau, man ma ñëw ni mënoo plateau bi te defagoo ko, lan moo ma ci nekkal? Parce que maa doon def ni ma doon defee baaxul, ñu ma mu leer na. Xam nga boo préparé ñëw laajte si préparation si ngay xamee ki nar a def. Ci préparé gars yi nag si lañ xam ne lii day dem yi. Léegi nag ñoom ñu ne day dem de, mais comme am na yenn ñenn ñu nga xam ne dan seen bopp yi daa nooy, ñu ne xaaral ñu nooyal nooy bopp yi.
Dafa am lu choqué sama bopp bi sànq ba tey Ci laa nekk mooy li may dégg ba tey ci internet bi démb ak tey. Bon, man c'est vrai que léegi yenn cas people yi dama koy, mais affaire Dieng Astou Saré, démb ba tey maa ngi dégg Dieng Astou Saré, Dieng Astou Saré, Dieng Astou Saré. Waaye bon, y a eu des choses yu ci xew par rapport ak sa sœur, mais mi ngi viral ci internet bi, mais quand même.
Dieng Saré mel na Amérique.
Waaw, Dieng Astou Saré doom day pent.
Théâtre kat.
Yëg nga ko yow wala yëgoo ko?
Non, yëguma ko.
Yow tamit yëgoo ko?
Déedéet.
Kon viralul.
Lan la?
Bon, en fait, propre famille la, benn sœuram bu mu yóbbu woon Amérique ci Nicaragua bi. D'après ni ñu expliqué, nee nañu sœur bi dafa gisanteeg.